Ñu am mbégte ngir dalal kon Serigne Adjuma Ba ak Ilo Ba, Adjuma Ka ak Ilo Ba, ñoom ñaar, sëñ Adjuma Ba, sëñ Adjuma Ka ak sëñ Ilo Ba, ñu fas yéene waxtaan ci jafe-jafe yi. Mais aussi dinañu am ci ligne bi ci kanam tuuti Cheikh Adjuma Ka wala Cheikh Adjuma Ba. Cheikh Adjuma Ba mooy porte-parole bu Gétt Ardo, di kilifa diine gu ràññee ko ci taxawaay. Aussi moom itam dinañu ko jéem a am. Ñoo ngi xool itam bu ñu mënee am ministre bi Samba Ndiobène Ka, bu ñu ko mënee am, donte kat dana jafe, mais aussi ñoo ngi xool bu fekkee ni mën nañu ko am itam danañ ko jéem a am. De toute façon dañuy door waxtaan wi kon bàyyee kàddu gi ak sëñ Adjuma Ka mu nuyoo ak mbokk yi. Cheikh Adjuma, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mortala, ñu ngi lay nuyu di la sant, di wax aussi ñu ngi sant sunu ñaari waajur, aussi di sant Yàlla, julli si yonent bi, aussi sant sunu sëriñ yi. Boo limee rek nga juum, waaye sant naa sëriñ yi Sénégal yëpp. Aussi yow tamit di la sant si ni nga taxawoo léeg-léeg si secteur yi bu mel ni lu amee pour ñu mën a wax seen soxla. Di nuyu Ila Ba aussi ki ma dendal fii.
Jërëjëf. Jërëjëf Thierno Adjuma. Thierno Ilo Ba, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladin an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm xéewal, di jiital nuyoo bi Alhaji Mouhamadou Aïssata Ba, xalifatu Géttu Arda, di nuyu rakkam bu baax mi nga xam ni ku tedd ki mooy sama sëriñ, mooy Alhaji Hamadou Umul Ba, di nuyu Aljuma Ba porte-parole, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu xalifa diini yëpp, di nuyu tam sëñ Muntaxa mi nga xam ni moom lañ nekk ci keppaaram gi, di ko nuyu, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di nuyu mépp mboolem jullit. Mor Talla, yow itam nuyu nañ bu baax, di la ziar.
Jërëjëf Serigne Ilo Ba. Sëñ Adjuma Ka, ñu doore ci yow. Yaakaar naa ni booba ba léegi yéen a ngi dund mbas mi ñëw ci biir réew mi. Rapidement rek ñu bëgg a xam yéen sàmm yi booba ba léegi nan ngeen koy dundee.
Ok. Comme ni ko sénégalais yëpp dundee lañ ko dundee aussi. Yaakaar nañu ne mbas mi laal na sénégalais yëpp, waaye yaakaar naa ñun la gën a laal.
Yéen ñan?
Ndax ñun sàmm yi. Ndax boo gisee ma wax ko, sàmm si li mu yaakaar si ñaar la gën a tënku. Mooy jël juram jaayi marché, jënd li mu dundee. Wala ilaa ratt meewam, mu def ko soow, mu dem jaay ko. Te loolu yëpp bu mbas mi ñëwee ba léegi, loolu daanaka dafa jafe. Surtout jaay bi nag, njaay jur gi moo gën a jafe. Ndax ñi nekk si àll bi, si marché hebdomadaire yi lañ doon jaayee jur. Te marché hebdomadaire yooyu yëpp léegi amatuñu. Léegi boo nekkee si àll bi boori Gassane, wala nga nekk si àll bi boori fu gën a sori si àll bi, pour nga am lu la indi ba Touba wala nga dem ba Kaolack, foofu rek nga mën a jaayee. Indil nañu jafe-jafe bu mag a mag a mag. Léegi aussi te bu ñu boxula aussi jël oto teg si jur gi, bu ñu ñëwee autorités yi dañuy wëññi nit ñi. Léeg-léeg nag ñu baxi jur gi moom mu ñëw, mais dañuy wëññi nit ñi moom, nit ñi moom duñ ñëw. Ndax tey boo jógee si àll bi, oto bu def juróom benn nit rek, bu ñëwee dañ koy wëññi, du dugg. Te aussi oto bu jóge fii tamit bu defee juróom benn nit rek du dem. Loolu daal moom seet nañu ne ñun moom yaakaar naa ñëpp la jàpp, waaye ñun gën nañoo laal bu baax a baax si côté boobu. Waaw.
Waaw sëñ Ilo, dégg nga li nga xamee ni Cheikh Adjuma moom la wax, lan nga ci yokk ci wàllu jafe-jafe yi?
Waaw sëñ Mor Talla, jafe-jafe yi daal, li ma ci yokk rek, xam naa ne dina war a bari lool, ndax xam naa ne du xëj sax ci éviter. Ndax jafe-jafe bi Adjuma fi mu wax rek foofu dama fay jàll feneen. Ndax ñun fi mu nekk nii, te dañoo wax ne bu 8 heures jotee rek na ñëpp dugg seen kër yi. Loolu moom arrangé wul sàmmkat bi. Ndax sàmmkat bi ay nag la yore. Nag yi dañuy génn di dem, dañuy boucher di dem, te nga bàyyi say nag ñu dem toppoo leen. Loolu beneen problème la. Da ngay gis ko réer la ay nagam, du ñemee génn dem wëri leen. Xam nga jamono ji tam neexul. Léegi foofu tam problème la. Beneen problème bi tam, sàmm yi ci seen bopp, Booba léegi ñu ngi déglu, ñu ngi dégg ndimbal, ndimbal. Booba léegi tam gisuñu loo xam ne nii mar nañ cee mën a jàpp. Te sàmm yi waruñ leen a bàyyi gannaaw. Discours buñ discours fii rek, sàmm yi waroon nañ cee jiitu mbaa ñu topp ci ki nga xam ne ni moo jiitu. Waaye amul benn discours boo xam ne tam man dégg naa ci sàmm yi. Man nax ñu boole leen ci, man am ñàkk leen ci boole, waaye man dégguma benn discours bu président def ba ma dégg ci sàmm yi. Te lu lépp lu mën a doon, sàmm yi taxawaay nañ ci réew mi taxawaay boo xam ne nii taxawaay bu am solo la. Te tey itam li Aljuma wax rek ci wàllu njaay mi, da ngay gis, xam nga tey balaa ngay jaay nit dañuy mën a dajaloo ñu jaay. Tey nag bu ngeen nekkee ñett nit, ñeent nit, ñu ñëw tasaare leen. Léegi sàmm ya jooytu nañ loolu bu baax sax, ndax ñu ne fu ñu taxaw di jaay, bu ñu nekkee ñaar nit, ñetti nit, ñeent, dañ leen tasaare, dàq leen foofu. Xam nga kenn nit, ñaari nit kese duñ mën a jëndante. Il faut nit ñi nekk groupe boo ñeent nit, juróomi nit ñu mën a jëndante, jaay, ñu dem seen yoon. Problème boobu seen problème la. Pour jël jur gi tam war ko indi fii, indi ci département bi wala ñu indi ko Touba, seen jafe-jafe lu métti métti la ñoom itam. Tey am na ñoo xam ne sax ñu ngi fii ci département Mbacké bi. Fii ci ñooñu mën na am sax ñoom ñoo tane ñu ne ci àll bi ci kaw. Ndax ñu ne ci àll bi ci kaw, li ñuy dunde da ngay yóbbu sa gàtt ba pare doo am koo ko jaay. Te ci moom nga war a jaay tey, nga yóbbu nga jënd ci sa añ loo war a lekk ak loo war a naan. Ak jur gi tam, xam ne li nga war a xont jur gi tam problème la, ndax tey jur gi li ñu doon jar mënatoo koo jaayee loolu, ndax doo gis kenn ku jënd. Kenn ku ne sa bopp nga tal, kenn ku yor sa tuut sa bopp nga tal. Bu dul commerçant yi ñoo taxaw jàppale ñu ci wàllu xont bi. Fi mu nekk ni affaire bi dafa metti trop. Te jur gi néew nañ doole, ñax maa ngi wàññeeku. Ndox mi tam léegi ndox mi dafa jafe. Tàngoor bi gis nga ni mu tàngee, tàngoor bi mu ngi gën a metti, xar yi gën a yooy, affaire bi gën a metti. Kon il faut état bi tam, il faut mu taxaw jàppale sàmm yi bañ mën a gis seen bopp ñoom itam ci mbir mi. Xam nañ ne lii ndogalu Yàlla la. Xam nañ ne lii musiba moom moo daanu ci réew mi. Ci ñu ngi ñaan suñu borom tam mu jële ko fi. Waaye bu ñu bàyyi sàmm yi fenn, nañ fexe tam ñu jàppale sàmm yi, sàmm yi tam mën a dund ba jéggi affaire bi. Ndax lii moom léegi mu jàll, te ñun lépp lu état bi teg rek ñun dañ koy nangu. Ndax booba léegi sàmm yi yuuxu wuñu, jooyuñu, defuñu dara, dañoo taxaw di déglu. Booba léegi defuñu benn problème, manifeste wuñu, defuñu dara. Kon nag booba léegi tam affaire bi métti na, yàgg na. Boo tëjee nit nag, boo ko waxee toogal, da ngay seet loo ko toogloo, waaye doo toogloo nit rek affaire bi di gën a métti, muy gën a dem. Ndax jur gi bu ñu loofee fii tam, jur gi yëpp ay dee. Même sàmm yi dinañ am problème boo xam ne ni tam mën nañ am jafe-jafe yu métti. Kon Mor Talla, lii laa amoon lu ma ciy tontu.
Jërëjëf Serigne Ilo Ba. Mais sëñ Ajuma, sëñ Ilo wax na ko léegi, observation la boo xam ñu bare bari bàyyi wuñ ko xel. C'est vrai, discours yi bari na, waxtaan yi bari na, milliards yi ñuy tudd bari na, mais effectivement déggaguñu fi benn ndimbal boo xamee nii nee nañu, donte que nag la ñuy wax itam àggagul ci kenn. Dëgg la nag, ñoo ngi wax dinañ def, dinañu def, dinañ def, mais franchement gisaguñu lu ñu mën a teg baaraam ni def nañu ko. Mais ci biir liggéey yooyu gisaguñ ci cërub càmm. Kooku ñëpp constaté nañ ko, gisaguñ ci cër bu ñu ni lii ci wàllu càmm la wala dundu jur gi, parce que baaxoo woon nañ sax saa yu ñu egsee fii ñu xalaat jur gi, ndax ay jafe-jafe daan na am, surtout que daaw ni nawet bi demee. Donc ren bi nga xamee ni si egsi nañu si ci tolluwaayu jamono, yaakaar naa looloo tam lu aman solo la. Te wax na ko léegi moom sëñ Ilo, yaakaar naa ni bu ñu tëjee nit ñi benn, yéen moom nee na ñaar lañ leen tëj, mais man jàpp naa ne ñett lañ leen tëj. Parce que benn, tëj nañu leen 20 heures, ñaar, tëj nañu leen mënatu leen a jëndi ak jur, ñett, tëj nañu leen mënatu leen a dajaloo di jaay, mais itam tëj nañu leen parce que seeni jur amatul lu ñu lekk. Donc yooyu yëpp ndax wax jéem ngeen cee waxtaan ak ministre bi, sëñ Ajuma?
Waaw, sëñ Mor Talla.
Man ngaa gën a jege tuuti, waaw.
Li nga wax foofu ci Ilo, li mu wax dëgg la. Aussi am na leneen lu gën a métti sax. Xam nga ñun nee nañu gouvernement joxe na ndimbal.
De dige na.
Waaw, dige na.
Waaw.
Mais dige bi, ñaar yëpp moom si côté la ñu jaaree. Mooy bu seetee si ndox mi, ñun ndox mi àggul si kaw gi, ñi wugga si forage yi àggu leen. Boo seetee courant bi, ñun àgguñu. Li ci desoon mooy ñi doon recensé, ñi nga xamante ne dañoo màng nekk ci àll bi, ñu war leen a recensé bu dund ñoom àggaa ci ñoom. Loolu tamit daanaka boo seetee amul. Ndax man bari na ñu may wax ñu màng ñoo xamante ne recensement bi àggul ci ñoom, te jóge nañ fii lañ dëkk Mbacké gi wala Linguère lañ jóge woon dem gannaaw Kaolack wala dem boori gannaaw Missirah. Ci àll boobu lañ nekk. Xam nga ñooñu léegi boo seetee mënatuñ jaay seen jur. Aussi amuñu kenn ku ñu gis ku leen recensé pour ndimbal bi àggaa ci ñoom.
Te mënuñoo dellusiwaat.
Mun ñoo dellusiwaat. Ñu ngi tëj seen winde, amuñ fu ñu jaayee. Ñun daal problème bi yëpp yëpp bu ñu amee fu ñu jaay rek, ñun daanaka problème bi du kii noonu, mais am fu ñu jaay daal moo ñu gën a téye. Te aussi marché yi Marché yu mag yi ñu ngi ubbi, ñu ngi jaay fi lu ne, ñu ngi fi jaay lu ne. Léegi nag jur gi tamit, même bu ñu amul ay marché hebdomadaire.
Marché yu mag yi comme ban?
Marché yu mag yi, bo marché Ocass mu ngi jaay.
Waaw, mais marché Ocass amul place bu ñuy jaayee nag.
Defal ndànk.
Waaw.
Du foofu laay waxee. Marché yi yëpp ñu ngi jaay. Boo demee tey Kaolack, marché bi day jaay. Mais fu ñu jaayee jur moo amul.
D'accord.
Fi ne nii, bu dul woon daral Kër Kabar wala daral Ndindi gii, wala Kaolack tamit am na benn daral. Kon sàmm yi tey kon moom ñoom pare nañ. Ndax ñiy jógee si àll bi yëpp fu mu sori, ku ci mënta yóbbu, ku mun a yóbbante juram, yow da nga yóbbante ñu jaayal, ndax bu munul ñëw tamit nga yóbbante am ku ñëw mu jaayal la. Loolu rek loolu moom moo si des fi mu nekk nii. Te loolu tamit boo seetee gars yi ñu ngi commencé di kii nga, ndax marché yi fi mu nekk nii, daral yi, daral Kër Kaba 3 heures lay tëj.
3 heures.
Waaw, dama yaakaar ne 3 heures mënoon na yegg si yem si marché yi rek. Ñun d'accord nañu ci mbas mi, boo gisee ñu ngi koy def pour aar doomu aadama, mais ku ànd ak juram, boo ko waxee 3 heures gàjji fii ba 3 heures suba, ku yeew jur mu war ko compter, war ko wugg, loolu métti na aussi. Te loolu tamit mu ngi ci. Dañ ko war a seet. Daral yi moom waruñu woon war a nañ leen puusal ba ay 5 heures au moins. Ndax ñu dañu ñoom dinañ compter seen jur, fu dajaloo bi foofu bariwul. Ndax dañuy ñëw jaay si rek, ñeneen ñi dañuy ñëw compter seen jur. Bu ñu gisee ko jënd ñu jënd, bu ñu seen compter seen jur ba pare, ñu wugg ko ñu dem ñibbi. Loolu aussi war nañ ko seetaat bu baax a baax. Warul woon bokk ak marché bi heure. Waroon nañ ko mën a pousse au moins mu dem ba 5 heures, ñu ànd ak seen jur, ñu compter ko, ñu dem demaat ba suba. Loolu aussi problème la. Ñun daal problème bi li ci gën a am moom, li ñu dëgg moom, ci li ñu dëgg, li ci bari dina jaar si côté si sàmm yi duñ ko gis. Te ragal naa loolu itam mooy am. Ndax man ñi may woo ñi nekk ci àll bi ñoo xamante ne dañoo manqué recensé wu leen, kenn du leen gis. Ñooñu moom duñ ci jot.
Waaw, ñooñu moom vraiment problème la ñu mooy ñi nga xam ne maa ngi woon nañu yóbbu seenu jur, seenu dund jeex na, mënuñoo wëlbatikuwaat, mënuñoo avancer te yor nañu ak jur. Non seulement dinañ am difficulté seenu dund, mais aussi war nañ leen a bàyyi xel seen dundug jur.
Ñoom normalement, mais lu yomb rek la. Ndax tey bu ñu waxoon ne rek oto boo xamante ne dafa yeb jur, oto yu mag yi moom ñu yeb jur moom dem ay Dakar ñu ngi leen di bay, mais yu jógee si àll bi moom am nañ problème. Dañoo waroon wax ni yu jógee si àll bi di indi jur gi Touba wala dem Kaolack wala dem si dëkk yu mag yi, yooyu nañ leen defal possibilité di ñuy demee.
Maanaam am nga loo wax léegi nga ni oto yu mag yi sëfi nag jëm Dakar dañ leen di bàyyi.
Maanaam Waaw, yooyu moom du ñuy dem.
Lan moo tax yi jëm ci Touba bàyyi wuñu leen nag?
Yi jógee ci àll bi moom dañoo am problème.
Mais nag jur gi.
Loolu moo ma jaaxal.
Jur gi jógewul ci taaxee, ci àll bi lay Loolu mooy problème bi.
Voilà, ci àll bi lay jóge. Foofu mooy problème bi nag. Léegi nag yooyu dañu leen waroon a yombalal yi jógee ci àll bi. Ñu yombalal leen ñoom. Ñu ngi indi jur gi. Bo donte ne dañuy mun nañ tere oto bi mu am nit yu bari.
Yi jëm Dakar fan la ñu jógee? Yi jëm suuf jur gi jëm Dakar.
Fii la ñuy jëlee rek di yóbbu Dakar. Ñuy jëlee fii, ñuy jëlee si daral nit, ñuy jëlee dara képp wala. Foofu rek la ñuy jëlee. Gaa yi rëcc di indi rek. Te loolu itam nañ ci jàpp ba gaa yi mën a indi fii ñu am lu ñu suturlu. Bu ñu jàppee fekkee ne mun nañ indi fii rek ñu jógee ci àll bi. Bu fekkee ne ñu borom winde yi wax nañ leen bu ngeen seetee seen oto ngeen yëpp ci seen jur kenn nekka ci. Ak chauffeur bi mu ñëw indi jaay yóbbante leen jënd dund bi yóbbu. Loolu dina mën a nekk. Mais bu ñu waxee rek dañu arrêté ku yeb sa jur ñu arrêté la doo dem, wala oto bu ñëwee ñu arrêté ko. Loolu il faut nga yor autorisation bi, autorisation kenn mënu ko am foofu. Te autorisation léegi dañu ko arrêté.
Kenn mënatu ko am.
Waaw, ndax ñun dem demoon nañu wuti autorisation pour dem si jur gi seeti, mais mënuñu am. Nee nañ kenn du joxe autorisation, mënoo dem. Léegi nooy def? Am na fi mu nekk nii ñoo xamante ne ñu ngi wax seen sàmm yi buñ gisee foofu kuy jaay nañu jaay, mais mënuñ sax gis kuy jënd.
Bu ñu gisee kuy jaay kuy jënd jur gi.
Waaw, ñu jaay, mais mënuñ sax gis kuy jënd. Ndax gars yi dañ leen tere aussi. Borom jur yi ñoom ñi nga xamante ne dañuy jënd jaay, waroon nañu mun a au moins ñu yombalal leen nu ñuy dajaloo di jëndante di jaayante, ndax moom mooy tane si affaire bi, waaw.
Bala maa dem ci sëñ Ilo, situation bi day yokk prix nag wala da koy wàññi? Bala maa dem ci Ilo.
Lii kay da koy wàññi bu baax sax. Da koy wàññi. Fi mu nekk nii nag yi amatuñu jëg. Nag yi ñu bari ñu ngi bëgg jaay amuñu. Da koy wàññi bu baax a baax a baax. Waaw.
Surtout que nag fii ci Touba njaayum nag li ci gën a dox mooy ay màggal ak ay ngénteeg yooyu.
Waaw.
Te yaakaar naa yooyu itam fi ne amatul.
Fi mu ne nii sëñ Mor Talla, boo xeboo nga ne Touba moo ci tane. Ndax Touba moom dëkk bu mag la. Au moins dinañ am benn boosi ba bëgg a jënd nag pour dëkk jaay nit ñi par ndànk-ndànk. Wala ñuy am ñuy jënd seen i gàtt di rey di kii noonu. Moo tane si yeneen dëkk yu nekkul yu amul comme Touba. Waaw. Moom tane na ci ndax boo bu fekkee ba nga indi si jur moom di nga ko mën a jaay. Waaw, mais pour ñëw bi fii daal mooy dugg si dëkk bi jaay mooy problème Waaw.
Dugg ci dëkk bi. Sëñ Ilo, yaakaar naa dégg nga wax ji. Boobu ba léegi itam yaakaar naa am na point yoo si jàpp.
Dëgg la.
Mais am na loo ci bëgg a yokk.
Waaw, li ma ci bëgg yokk rek mooy.
Mën ngaa jege tuuti, waaw.
Waaw, bu ñu waxee sàmm, du ñu bàyyi suñu mbokk boucher yi, du ñu bàyyi suñu mbokk dibiteer yi.
Ndax boo gisee léegi tey ñu toll jamono joo xam ne jamono ju métti la. Tey boo yoree maanaam jur gu sew, comme nag bu ndaw nii, boo ko yóbboo tam doo ko mën a jaay. Tey nag yu am poids yi ñoom la boucher yi ñoom moom lañ soxla.
Nag yu mag yi daal.
Nag yu mag yi ñoom la boucher yi soxla. Léegi tey boo yoree tey say nag bu ndaw, ah, léegi ngénte amatul. Sarax noonu. Céet noonu. Léegi foofu moom lii moom dañ ko teg foofu, léegi kenn waxatu ko. Xam nga kon boo foofu doxatul. Dégg nga. Nag itam yi am yi nga xam ne nag yu ndawal yi yombu ñoo am. Ndax xont bi dafa jafe. Kon léegi itam foofu itam problème la. Beneen bi mooy dibiterie yi itam dañoo wax ne 20 heures nañu wàcc. Xam nga dibiterie moom guddi lay jaay.
Effectivement.
Léegi foofu tam problème am na foofu. Bu ñëpp mënuñoo ñëw dajaloo ci ngoon gi, tàkkusaan gi, jënd dem ñibbi, loolu mënta nekk. Loolu foofu ñu am na fi problème. Tey boucher yi doon ñëw di jënd jur gi, léegi ñooñu mënatuñoo dem, mënatuñoo jënd si, ndax léegi boo jëndee xar nga defar ko tam day des. Boo ko jaayee ci tàkkusaan bi du jeex si 20 heures, dafa teel. Dégg nga. Loolu mooy problème bi. Léegi nag beneen affaire bi mooy nañu gestu sàmm yi. Président moo boppam na gestu sàmm yi, affaire bi yëpp moo ko téye. Moo ko jëlal boppam nag, na gestu sàmm yi, boole leen ci programme bi. Ndax feebar bi kat bàyyiwul sàmm, bàyyiwul béykat, bàyyiwul keneen. Léegi nag bu limee ñëpp bàyyi sàmm yi, ñun loolu tam affaire bi dafa ñuy xaw a jaaxal. Na ci boole sàmm yi. Moom wax nañ askan bi la wax, askan bi la, waaye askan bi tam na ni mu limee ñeneen na lim sàmm yi, tudd leen ci biir, ñu mën cee gis seen bopp ñoom itam. Ñëpp mën nañoo am na ñoo xam ne sàmm yoo xam ne nii mën nañoo dem sans ñu dimbale leen, waaye am ñoo xam ne tey il faut ñu dimbale leen. Am ñoo xam ne seen jur gi ñu ngi ci àll bi, tey da ngaa war a jël fi oto nga yóbbu xont, mënoo dem. Am ñuy sëf ay sareet di yóbbu sa te sareet am na foo xam ne mënu faa yegg. Kon il faut loolu tam problème la. Xale yi ne ci àll bi tam dañuy dund, dañuy jur gi day naan, da ngay fay ndox, da ngay fay lii. Waaye loolu programme boobu yëpp buñ ci tuddul sàmm bi rek, sàmm bi day xaw a jaaxle.
Pourtant bis bi ñu jagleel càmm gi te ñu amale woon ko fii Kayel, am na ay matukaay yu bëree bëri bi président ñëwee yu mu jël. Ndax jàpp ngeen ni ak contexte bi ñu toll, matukaay yi mu fi jéem a jëlal mën nañ koo dëgg, mën nañ ko réaliser, mën nañ koo dëggal?
Mais loolu bu ñu ko dëggaloon bon ñun duñu am problème. Loolu kay matukaay yooyu ñuy waxoon keroog, li ñu fa waxoon foofu yëpp kay keroog bu ñu tënkoon loolu ñu après ñu won ko tey. Kon ñun duñu am problème. Waaye ba tey ñun gisuñu dara. Booba léegi itam amul kenn mu mën a taxaw fi mu ne lii am na fi. Affaire bi kay la amee woon.
Kay yaa barke démb rek.
Waaye ba tey jii amul kenn ku mu mën a dëkk ci département wala ku dëkk feneen mu ne lii da dem na fii. Waxoon nañu mbéy ñax mi, dara sotti, dara tàmbali wu fa. Kon affaire bi moom daanaka ay wax la, ay wax daal lañ ci am.
Wax ji daal moo ëpp, waaw.
Wax ji daal moo gën a bari. Kon wax ji moom, wax ji li ci gën, jëf moo ci gën. Ndegem daal téye na nit ñi mu leen bu leen dem. Tey bu ñu sàccoon tey sa nag tey wala say xar, doo ñeme, doo leen ñemee wëri.
Déedéet.
Guddi gi doo génn, boo génn rek ñu téye la. Amoo looy wax, il faut ñu teel a yóbbu la. Kon loolu tam problème la.
Nga boole ñaari métit.
Waa nga boole ñaari métit. Ñu sàcc sa jur, mënoo dem, mënoo koo topp. Am na ñoo xam ne nii dañ may woo, ñu ne ñoom dañuy seen jur dee réer guddi, waaye ñemewuñoo génn dem toppi leen. Wala seen jur gi wëtti guddi dem, ñemewuñoo dem toppi leen. Dañuy fanaan tëdd ba bët set rek. Te yooyu itam mën na am problème, mën na faa judd, ndax mën nañoo dem dugg ci ay ndingal jàmbur, dugg foofu problème am fa. Mën nañoo dugg ci kër yi nag moom jur moom muumin la. Fu ko bakkanam bi fu mu bu walee fu mu jëm, foofu lay dem. Mën na fa indi yàq-yàq, kon indiwaat beneen problème. Te nit ñi dañoo sonn fi mu nekk nii. Tey koo yàqal tey lu toll nii, du la lu toll tarafatal ay ni du la baal. Ndax ñëpp am problème fi mu nekk nii. Kon loolu tam état bi il faut que moom itam mu xoolaat bu baax sàmm yi nu mu leen organiser ñoom itam ñu mën a bokk. Loolu daal la amoon lu ma ci toon.
Jërëjëf, am na solo lool. Vraiment situation la boo xamee ni si dëgg la, ñëpp ñoo ko bokk, metti na lool ah, parce que problème bi ngeen di wax ci càmm gi tey, boo demee ci jaaykat yi moom la ñuy wax. Ñun nit rajo yi itam boo ñëwee ci ñun loolu la ñuy wax. Ñun jàppan nañu sax ni rajo yi rek ñoo am problème, ndax ñoo ngi taal sunu courant guddeeg bëccëg te gisuñu dara ah, gisuñu dara. Donc dafa mel ni situation bi ñëpp ñoo ko bokk. Mais càmm gi nag moom day beneen affaire, ndax yor mala boo xam ne si ak ruux la yor, nga investir ci yow, doo maçon, doo menuisier, doo dara, xanaa tànn métier càmm, dema dema dem ba jàkkaarloog moom muy xiif. Te jamono ya muy xiif yow yaa ngi am yeneen problème, te mu leer la ni li wolof di wax naan luy naanug yuur bu doxee ba ci mbagg warees na koo faxas. Donc situation bi kenn ku ne xam ne fa muy mujj bu gaawul réglé. Donc yaakaar naa ne muy autorités yi, ndax jéem ngeen cee waxtaan ak kenn ci autorités yi?
Ah, ñun de moom wax dëgg Yàlla waxtaan nañu ak ñoom.
Ah waaw, mais nag ministre bi seen xarit la de. Samba Ndiobène.
Non, ñun mënuñu cee waxtaan ak ministère bi. Ndax lii président Macky Sall moo ko téel boppam.
Effectivement.
Moom bàyyiwu ko kenn. Ministère yi mu ko àndal, xam nañu leen. Kon moom même président mi nga xam ne moom moo ko téel boppam.
Moom rek lañ mën a wax pour mu mën cee joti, mu mën a xool nan la koy lijjantee.
Non, C'est seulement mën naa arrêté, mën naa am tey ministre Samba Ndiobène bu toogoon ak président expliqué ko situation bi, mais mën nañoo jox ndigal gouverneur yi ñu jël ay arrêté, gouverneur yëpp yu région yëpp jël ay arrêté yoo xam day concerné wàllu càmm gi.
Waaw.
Loolu weesoogul.
Waaw, xam nga ministère Samba Ndiobène tam, moom itam du mën a bëtt rek taxawal di jël di plaider éleveurs yi. Ndax ministère yëpp ñu ngi noppi. Ministère yu bari tey waxuñu. Daanaka boo xoolee ministère bi yore santé bi, moom moo nekk ci waar wi di daw. Ministère bi nekk wàllu oto ya kii bi, ñoom ñoo taxaw ci kii bi di daw. Ak ki yor Wàllu kaaraange bi.
wàllu kaaraange.
Ak wàllu njaay mi. Kon ñeneen ñëpp daanaka fi mu nekk nii, boo taxawee tey ngay plaider say nit, ah, loolu day xaw a lu nuru leneen. Te lii bakkan la laaj. Kon il faut ñun tam, waaye nag ñun tam muñ nañu. Waaye nag luñ mën a muñ tam.
Daa am fu muy yem.
Waaw, dafa am fu muy yem. Te ñun tam fii lañ mën a waxee. Mën na am li ñuy wax, ministère bi mën na koo dégg.
Bien sûr, bu baax a baax a baax.
Bu ko ministre bi déggee, moom dina am nu mu réagir wala dina am lu mu tontu. Ñun moom li ñu xam, li ñu dund fii, moom la ñuy wax. Waxee wuñu politique, waxee wuñu bakkan. Wallaahi li ñu wax lu wér la ñuy wax. Li nga xam ni moom la ñuy dund. Lii kenn nettalu ñu, dañ koo dund, dañ koo gis. Li ñuy dund nag ci daral yi, li ñuy dund nag ci àll bi, moom lañ indi fii di ko wax. Pour président man koo dégg, ndegem mbir mi moom moo ko téyel boppam. Président daal ñu ngi koy wax ne sàmm yi na leen gestu bu baax. Na gestu sàmm yi, ndax sàmm yi am nañu jafe-jafe. Jafe-jafe yi moom, jafe-jafe yi dafa yaatu trop. Ndaxte même meew mi nga doon jël sax di ko jaay, fi mu nekk nii boo jubee ay nit sax daanaka dañ lay xaw a moytu. Dégg nga? Kenn wóolootul kenn. Tey boo rattee sax meew tey nit ñi duñ ñeme sax. Dégg nga, duñ ñeme sax.
Métti na, métti na.
Tey sax da ngay naan ndox sax doo wóolu. Dégg nga? Wóolu tax naan ndoxu mbuus sax wóolatoo koo naan. Dégg nga? Te léegi nag loolu am loo xam ne sàmm yi moom ñoom day métti ci ñoom.
Effectivement.
Ndax tey sàmm yi ñoom dañuy bokk lekk, dañuy bokk naan ataaya, dañuy bokk lépp. Te loolu yëpp tey problème la. Te waroon nañ leen a jàppale ci yeneen matukaay. Dégg nga? Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi gis ñuy financé ay eau de javel, ay saabu, ay kii yooyu yëpp. Moo tax kaaraange la. Waaye amul benn sàmm bu mën a taxaw ñu ne sàmm yu mën a taxaw jox nañ leen lii. Lu dul seen koom, seen poche bopp la ñu dindi di jéem. Jéem bi nag métti na, ndax affaire bi dañuy 10 fan la woon, 12 jours la woon, ñu yokkaat.
Ba
ñu yokkaat ko fu weer.
4 mai.
Dégg nga? Xam nga kon loolu moom dafa watu.
Te koor gaa ngi ñëw encore.
Te heure boobu sax day gën a métti, ndax booba ñax mi day gën a manqué. Ndax dégg naa tey ci rajo bi sax ñuy wax ne altine nañ commencé ruuj tool yi.
Waaw.
Te buñ ruujee tool yi, affaire bi day gën a métti. Kon il faut que solution nañ ko seet balaa lambaay gën a ñaaw. Xam nga feebar bii boobu bon na. Waaye bu jur gi dee day gën a bon de.
Effectivement.
Dégg nga? Nañ ci seet balaa jur gee yàqu. Nañ ci seet balaa jur gee yàqu.
Del wax balaa làmbaay gën a rafet. Dama am soxna su dëkk làmbaay. Del wax balaa làmbaay gën a rafet. Waaw, Cheikh Adjuma, kon balaa làmbaay gën a rafet. Waaw, balaa làmbaay gën a rafet.
Waaw, dëgg la, noonu la, noonu la, noonu moom mooy yoon sax.
Waaw, balaa làmbaay gën a rafet.
Balaa làmbaay gi la war nañ ci wax de. Man daal xam naa ne li may insister rek si daral yi. Et vraiment, état moom bu jëlee décision rek, ñëpp lay concerné. Surtout li ñuy wax wérgu yaram doomu nit, doomu aadama, surtout jàngoro bi ni muy lawee ak ni muy reyee ak ni muy wàllee.
Métti na trop vraiment.
Métti na trop. Mais aussi Te gaaw na aussi.
te gaaw na.
Mais bu ñu seetaatu rek, ñu seetaat bu baax a baax ni ñuy def si kii yi, si arrêté yi. Jàngoro, arrêté yi dina lor loo xamante ne jàngoro bi bu duggoon sax, Yàlla na ma Yàlla baal, du ko lor. Li tax ma wax ko mooy koo xamante ne mu ngi si këram si àll. Boo ko waxee doo jaay, doo am loo lekk, doo am dara. Kooku yaakaar naa bu yàggee dina leneen dina fekk fekke foofu. Wala mu jug sax mu def beneen pexe boo xamante ne gënalu ko woon. Te loolu am na ci. Man daal li may wax daal, maa ngi ñaan autorités yi nañu yombalal borom jur gi, nañu jaayee seen jur, ñu jënd seen kii yóbbu. Ñuy toppatoo seen jur aussi, ñu yombalal leen ni ñu toppatoo seen jur. Loolu daal laay gën a insister man. Te li may wax aussi, état moom xam nga bu diggee rek ñëpp ñooy yaakaar. Mais doo dégg fenn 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 ay, wala du bari sax ay éleveurs yu jóg di manifester ñu naan nañu état gëstu fii ak du bariwul. Ñun loolu du sunu wàll. Aussi li ñuy wax daal ñu ngi koy lancer sunu appel. Nag nañu gars yi jàppale rek, bu ñu amee nu ñu jaayee suñu jur rek, kay na ñun du kaaw métti ci mun ñun noonu. Waaw, loolu daal moo si gën a am solo moom.
Sëñ Ilo, ku wax fii wàllu daral, yaakaar naa faaw nga tudd daralu Kër Kàbb. Ma bëgg a xam daral bi fi ne, sàmm boo xamee ni si ak juram bu ñu xëyee dañuy fori.
Te yaakaar naa bala ñoo fori dinañu naan, yaakaar naa faaw 11 heures jot ñu naan. Ñu bëgg a fori, bëgg balaa 4 heures ñu ñëwaat, ñu tëj leen ñibbi. Ak it sàmm boo xam ne si dafa yeew ay gàttam di leen dundal, ñu bëgg 4 heures fekk mu pare ci ba dem. Loolu yaakaar naa moom itam ci wàllu gàllankoor bu méttee métti la.
Wallaay sëñ Mor, loolu gàllankoor bu métti la. Ndax damay commencé rek ci kaw. Tey daralu Kër Kàbb, daralu Mbàkke, daralu Daara moo ko dundal. Tey boo gisee ñuy wax coow li yëpp, nag yi jóge Daara di ñëw Touba, di ñëw Mbàkke, ñoom ñoo tax daral bi ñoom yëguñu woon dara. Dégg nga? Waaye léegi marché Daara amatul. Boo demee tey léegi ñoom duggatuñu léegi. Dégg nga? Kon léegi ñi nga xam ne ni tey ñoom ñoo nekk fii ci daralu Kër Kàbb wala daralu Ndindi, ñu yor seen jur gi te mënuñ koo yeew benn place. Jur gi day randu dem wëtti ñëw. Après nga xontu nga indiwaat yeew. Loolu ñoom dañoo am coono bu méttee métti la ñu am. Ndax tey ñoom ñooñu ndimbal dañ koy séentu, waaye ñoom daanaka dañuy liggéey ci seen doole. Xaaruñu état, xaaruñu leneen. Te ñu war a gestu lañu. Ndax tey de moo ne dëkk bi, bu ndawal manqué rek day métti. Bu ndawal manqué day métti trop. Ndax gis nga Mor, nit ñi war nañoo geestu ñi nga xam ne ni tam ñooy yëngu ci wàllu njaayum jur gi. Ñi jaay jur gi war nañ leen a geestu. Ndax boo yeewee fii tey sa juróomi nag wala sa 10 nag wala sa 20 nag, mënoo leen a xont. Da nga leen di mosaat rek, après ñu dem wëtti ci àll bi. Bu ñëwee léegi ñu ne leen léegi 3 heures nag ngay tëj, nga yeew nag yi foofu, nga yeew leen 3 heures ba suba ci ay 8 heures. Loolu mën ngaa fekk nag yi dee. Dégg nga? Mën nañoo dee xiif de. Ndax nag moom day lekk rek. Nag mu amul noppal day lekk rek. Te léegi nag boo leen yeewee nag 3 heures ba 8 heures ci suba, nga xëyaat ñu yóbbuwaat leen tuuti, nga indiwaat leen, nga yeewaat leen. Loolu bu yàggee rek di nga mës a ñëw dalal doo fekk dara. Dégg nga? Wala ay ndingal mboob kese nga fay fekk. Kon nañ état bi tam na xool tam ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci dëkk yi. Dëkk yi nag di am ñoo xam ne ñoo gën a métti le. Am nañu gën a métti le. Waaye fii ci tam suñu département bi tam war nañoo xool bu baax ñi nga xam ne nii, ndax kenn ku ne dañu wax ne seer na seere département am. Ndegem léegi mënatoo dem Njaareem. Kon ñun waa Mbacké nañ seere suñu département.
Te boo xoolee aussi léegi sarsu ñax bu baax bi faaw mat de 9000 ñax.
Buñ la jaayee sarse 5000 wala 6000, buñ la jaayee sarse 5000 wala 6000.
Non, 9000 laa wax.
Mën nga koo yéen, mën nga koo yéenu nii say loxo nga dem ak
Voilà, mais sarse bu fekkee ñax mu baax mi la.
Ñax ñu baax la ay 10 000, ay 15 000.
Ak waaw, très bien.
Dégg nga? Te ñax moom sarse ñax du dara.
Te sarse ñax nag mën na benn nag mën na koo lekk si 4 fan.
Ma ne Du dara.
boo ko bàyyi, boo kiiwul.
Sarse ñax du dara. Kon loolu yëpp tam.
Te boo xoolee repas bi itam, jarga bi dafa mel ni wàccoon na fan yële, mais dafa mel ni yéegaat na ba 300 kilo bi.
Waaw, yéegaat na.
Yéegaat na ba 300.
Yéegaat na te Mor, xam nga li ñuy wax nii rek. Tey sàmm bi nga xam ne nii dafa yeew juram di xont, mënul jaay. Lu métti la Mor. Tey da nga yeew jur gi moom, yeew nga leen, jur gi moom yaa leen yeew. Da nga leen a yeew ni ñu yeewee ci réew mi ne kenn dematul fenn lañ yeewee jur gi. Léegi nag xont ba lu ñuy dunde?
Doy na waar.
Yow amoo, yow doo jaay dara, da nga yënd sa jur gi ba ngoon doo jaay dara, nga dem ñibbi. Dégg nga?
Métti na, métti.
Waaw, léegi loo leen dundale?
Métti na.
Ah.
Métti na.
Kon il faut foofu tam ministère yi ci boppam, il faut moom itam dina wax ak président. Ah, dañ koy sakku rek mu wax ak président, mu xool affaire boobu. Bu ñu wax rek sàmm yor nañu jur nangam nangam, sàmm yi bu ñu amee problème mën a jaay seen, déedéet. Am man nga am jur doo jaay. Ah, man nga yor sa jur gi tam doo ci mën a jaay dara. Kon loolu mooy problème bi. Nañu fexe ñu dimbale jaaykat yi, ñu dimbale boucher yi, ñu dimbale dibiteer yi.
Sëñ bi, xam naa dañuy jéem a, waaw, ñu bàyyi la nga continuer, waaw, bisimilah.
Waaw, ba tey.
Mën ngaa continuer ba ci kanam, waaw.
Léegi comme fii la di wax, man moom damay lancer appel, ndax fi mu ne nii préfet moo yor fii, préfet mooy dogal. Bu ma sañoon daral yi moom mu may leen donte na ba 17 heures, donte na ba 17 heures. Waaw, ndax jur gi ni ñu leen di def moom métti na lool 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 lool. Su ma sañoon daal moom comme moo seere fii fi mu nekk nii, mu may leen ba 17 heures ñu mën a toppatoo seen jur, ñiy jënd jënd, ñiy jaay jaay, ñu dem seen yoon bu subati. Moom daal maa ngi koy ñaan préfet, wax dëgg Yàlla mu jàppale ñu si bu baax a baax. Waaw. Waaw, ndax xam naa ne jara boo seetee tey bu dul Dakar, bu dul Kaolack, Touba gii moo yor li ci penku bi yëpp. Penku bi yëpp, fii ba penku bi yëpp, ba fi nga yem si Sénégal, mun naa la wax ne képp ku indiwul Touba doo mun a indi.